Sama gars yi, lii mooy sama question: ban patriote moo nar a dem ca bureau de vote ba, gis li nga xam ne moom moo nekk bulletin de vote yëpp, mu gis ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, te du jël loolu dugal ko ci biir li urne bi? Xam ngeen ne narul am, waaye gëm naa ne dina am. Xam nga lan moo tax? Parce que y a des Sénégalais yoo xamante ne malheureusement comprendre. Looloo tax may def vidéo bi, te bëgg naa ngeen partager ko ba ñëpp jot si. Am nañ bu ñu fàtte ne def nañ ko fi ki nga xam ne mu ma nekk Pape Djibril Fall. Daaw ñëwoon nañ jàppale ko, maanaam votel ko. Patriote yi si boppam ñoo ko engagé, votel ko. Am na keneen koo xam ne mi ngi mel ne Pape Djibril Fall bi fi nekk actuellement nii. Du ma wax turam nag, pour yéen ñu ko xam mën ngeen wax turam si biir commentaire yi, mais man du ma wax turam. Gis nga, boo leen dof dofloo ba may ko maanaam ay député wala keneen ak keneen, ngeen may ko ay député, ba ñun waa Pastef, yow sa Pastef si boppam, ñi nga xam ñoo war a liggéey réew mi ci boppam, boo leen xañee li nga xam ne moom moo nekk député majorité absolue, jàpp leen ne maanaam du ñu mën a liggéey lu bare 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 Sénégal, parce que lu bare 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 Sénégal, pour nga mën ko liggéey, faaw nga am.